Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mudabbiril umuuri wal xalaa'iqi ajmain. Wa huwa alqaa'ilu fi muhkami tanzilihi: la in shakartum la azidannakum. Wassalaatu wassalaamu ala man bu'itha mualliman, sayyidina Muhammadin safwati bani Adnaan, wa ala alihi wa sahbihi ahli ihsaan, wa radiyallahu an baqiyati salaf wa qudwati alxalaf, faxri diini wal watan, mawlaana al abdil xadim Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigal ak kàddu kilifteefug ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, xafidahu llahu taala wa rahaahu wa ayyadahu wa nasarahu. Kon ci turam moom mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba suñ boroom mottuli yéene yi nga xam ne am na ko ci yoon wi yëpp, am ko ci lislaam. Kon kàddu yi ñu bëgg yëkkat yëpp ci ndigalam la, ndax jataa bi ci ndigalam la, li ñuy def tam ci ndigalam la. Kon ñi ngi nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalibe bi yëpp, di nuyu bokki réew mi yëpp, di nuyu mboolem kilifa yu tedd yi teewe jataay bii dama ànd ak ñoom ñu seq liggéey bi mu jëm ci lii nga xam ne moo nekk suñ kanam di màggalu Tuubaa. Kon ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, nee na mi ngi nuyu ñëpp, di nuyu mboolem fulis kërug diine nekk ci Sénégal, rawatina kilifa yi diine yi ko jiite. Mi ngi leen di nuyu, di nuyu njaboot ko topp ci seen ginnaaw yëpp, bayiwul kenn, kenn ku ci ne mi ngi jokk bokkuk lislaam gi ci yow. Di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ay jullit leen te nekk ci biir réew mi. Di nuyu itam ñi seqal réew mi ñëpp ngir àqi dëkkandoo, kon bàyyiwul kenn. Di beral ak cant ak ngërëm nag ñi nga xam ne ñoom la bokk liggéey bi di jëbooru Serigne Touba gi, bàyyiwul kenn. Serigne bi nee na mi ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm ci seen yitte ak seen taxawaay ak ànd gi ñu ànd ak moom. Amu ci kenn koo xam ne xooliwoo ko bëtub Serigne Touba, lépp lu mu yëkkati rek ñoo ci jiitu taxaw ca. Kon képp koo xam ne bokk nga ak moom Serigne Touba, bàyyiwul kenn ci bokk yi nag, mboolem kër yi képp koo xam ne dugg nga ci waj'al jamiha ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma sidaadi nasabi. Sëriñ bi nee na ñoom ñëpp mi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ñu yàgg yàgg taxawe seen taxaw yooyu ñu taxawee ci biir kër yi. Di nuyu itam ñi nga xam ne seen maam yi ñoo àndoon ak Serigne Touba topp ko ba sëriñ bi def leen ni mu leen def, def leen ñuy ay jant, ay làmp di ay jant ci kenn ko ci ne barab ba nga bare, barab ba nga ne. Ñoom ñëpp itam sëriñ bi leen bàyyul kenn, mboolem seexi Serigne Touba yi. Sëriñ bi neen mi ngi leen di sant, di leen gërëm ci li weesu lépp ak li ci kanam. Di leen ñaanal ñoom ñëpp itam lépp li ñuy jëf te di ko jëf ngir Yàlla jëm Serigne Touba, Yàlla na ko Serigne Touba nangul. Di nuyu bokki taalibe yi nga xam ne ñoo topp ci seen ginnaaw te yaakaar la ñoom ñëpp bàyyiwul kenn. Sëriñ bi nee na mi sant taalibe yi, di leen gërëm, di xam ne rek ëmbalu leen dara lu weesu ak cant, ndax xam na ne lépp lu ñu leen digal ngeen def ko, te lépp lu ñu leen teree ngeen bàyyi ko, te loolu la seq ak yéen. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Ci biir loolu di fàttali bu baax rek ne képp ku bokk ci Serigne Touba na nga xam ne sak fonk taalibe yi ndigalu Serigne Touba la ci yow. Ndax dégg naa ci làmmiñu Serigne Saliou mu wax ne Serigne Touba daa waxoon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil ne leen Yàlla suñ borom de dama ko jaamu liggéeyal Rasulullah ba mu fayee ma bindee fi, kon dootu leen tàggoog ak nit. Kon nag na ngeen fexe ba nit ñooñu bu ñëwee ci yéen bu ca kenn tumuranke, na ngeen leen wutal ay mbaar Yu yaatu wutaleen ay njaq te ku fa ñëw bu mu tumuranke. Daana na ngeen xam ne du ngeen tàggoo ko nit ñi fi ñëw nag ñaar rek lañ, mooy ñi nga xam dañuy laaj si ak ñi nga xam ne dañuy joxe si. Nee na Yàlla def na nag waxtu ne ñiy joxe ñooy ëpp ñuy laaj. Moo ne ñaar ñooñu nag képp ku leen ràññale Yàlla suñu borom jéppi la. Kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaan bis bii nga xam ne ci lañ jëm si muy màggalu Tuubaa ñu àgg ci jàmm te lépp luñ ciy jëf itam di ko def ngir jëmm Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nangu ko. Bis bi nag moom ñëpp xam na ni mu demee. Xanaa li Alxuraan di wax rek fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ak fa zakir nafa'at zikra. Waaye daanaka li ma ci waroon wax lépp wax naa ko waxate ko ñëpp xam nañ ko. Mooy bis bi fi sëriñ bi bàyyi ko woon dem liggéeyali boroomam ak bëgg a xettale xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ràmmu leen bu ëllëgee moo taxal mu jukk dem liggéeyali rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ne la ma waxoon rek suñu doon de ba ma koy liggéey ndax foo xoluma ko waaye ba may fay naxuma. Loolu moo andi lii, moo daj coono bu metti boo xam ne doomu aadama attanu ko, waaye lam jaayante woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek ba mu ko ne damaa bokk bëgg bokk ci ahlu badri, mu ne ko loolu dafa faat. Sarte yi ñëpp xam nañ ko ndax day guddal wax ji te bëgguma jotaay bi yàgg, waaye la mu ko waxoon rek da ko ne bu ko roogi attane ak jëmm ji de fit wi ak jom ji attan na ko. Liggéey boobee nag tey moo sotti at mu jot saa su mosaan agsi sëriñ bi doo koy fuglu di ko waajal ngir xam ne nattu yaa ngi bëgg ñëw te bu agsee itam dana metti ba ni ko ñëpp yëgee ni la ko yëgee. Lu weesu rek ñu xamal mu xam ne bis baa ngi bëgg agsi, nattu yaa ngi bëgg agsi. Noonu la sëriñ bi dudd ne ba mu jógee Mbàkke Bari ba état bi mu jaar yëpp Gabon samaani hijjajan illaa xalilan, ba mu fa jógee ba ñu yóbbu ko gànnaar xam ngeen la ci xew, ndax boo jàppoon na ne buñ ko fa yóbboo nit ñu ñuul ñi buñ gisee naar yi dootuñ toppati sëriñ bi. Mu dem mujj naar yëpp adduna sépp faq jëm ci sëñ bi, bañ mujj ne bu fa sëñ bi saxee tuuti al aalamul islam bépp dana daje ci loxoom. Ñu waxtaanaat ci seen biir na nañ seet fu ñu ko yóbbu isolé ko fa ba nit ñi duñ mën agsi ci moom, ñu yóbbu ko ci yéen Jolof. Bañ ko fa yóbboo nag foofa la Sëriñ Tuubaa nag jekkoo ab liggéeyam, tàmbali nag di defar nit ñi nag ba nit ñi àgg ci mel ne doon ay malaayika ci pësteef ak taxawaay ak dëggu ak sellal ak seen borom. Ba mujj lu ne daal àggoon nañ ci bala faa keneen dem dañ ñaan autorisation. Xam ngeen loolu ni bu ci duggee day gudd. Ba mujj nag ñu xool ne gis nañ ne kat mennoom Ahmadou Bamba lañ doon xeex, waaye lii bu ko bu wëyee ay junni Ahmadou Bamba lañuy xeex, ndax comme defar ba noppi ci yow dara mënatu laa yàq, kon nag nañ ko yóbbu ci taax yi. Moo tax ñu indi ko njaarim. Raamoo masiri ilaa Jurbel la daal lesasi law ayenoo sirra maa fi sayri maa raamoo fa sayru mawtun ala man naazau wa azan wa annani lee ibqaun wa ikramu. Foofa nag fekk na fañ jàpp ne fa la lépp di yàqoo nag ngir cinéma yeeg yañ fa def yëpp ak bitig yi ak commerce bi bu yàggee dana fàbbi xelum taalibe yi ak école yañ fa defee yëpp. Fa la Sëriñ Tuubaa jekkoob liggéeyam nag wax ne fa la ma suñ borom wane li nar a xaw sama ginnaaw ba ma fàgg ko ba dara du yàqu. Ba mu àggee ci atum 1918 nag ci la sëriñ bi xëy di waajal nattu yi nga xam ne moom la ko suñ borom daa teg, muy nattu yoo xam ne mbindeef attanu ko. Fi mu koy waajal nag suñ borom Rasulullah xamal ko ne ko nattu yi jeex na ak pay ci des. Moo tax màggal gi ñu bari sax dañuy wax naan bis bi fi sëñ bi bàyyi ko, waaye daa tombiwaat, ndax bis bi sëñ bi bàyyi ko di dem bis wala pay gi di tàmbali. Rasulullah xamal ko ne ko suñ borom jeexal na nattu yi ci yow, li des sa dund gépp ak pay lay doon ba àddina tukki. Moo tax mun na yaa man jaala bi fadlika wa juudika wa karimika safaru masasin jasaan lii. Moo tax Serigne Touba safari tukki bi mi ngi koy tuddee safarul jalili, mi ngi koy tuddee safarul jalili wala mu tudd ko safarul xuruji.
Bu dee safar ji nga xam ne nag fekk na suñ borom tàmbali ko fay, moom lay tuddee safarul jamili ngir meloo jamaa bi ko suñ borom feeñoo, wala mu tudd ko safarul xaraaji, am tasaluhum xarajan fa xaraaju rabbika, mooy safaru pay gi. Loolu nag la sëriñ bi xëy bis ne woo sëñ ma wax sëñ ma jëw pax ne ko waxal ma Balla Fally Dieng ne ko na wax fere yi ne leen bis bii mooy sama bis, bu accepté képp koo xam ne sama mbég sa mbéga na ma ca sant la Yàlla di tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem. Sëñ bi màggal gi moo ko tàmbaleel boppam, def na ko ay at, sëñ Ibi bi neen def na ko ci biir kër gi ay at ba ay ñetti ak ñeent door koo tàmbalee génn ci biti. Taalibe yépp daa maase ci bu agsee kenn ku ne di ko màggal sa kër. Buñ masaan agsi ci bis bi itam waxtu tisbaar, comme ni ma ko waxee rek, bokk na ci ñi ci gënoon ràññu ko Cheikh Ibra, Cheikh Issa Diène ak sëñ Ali Touré, bokkoon nañ ci ñi gën a ràññu ko ci ñoo fa daa indi ndab yu bare bare. Bu ñu semee tisbaar, bu sëñ bi génnee ci jàkka ji nga xam ne kees gépp ay bor la doon, sëriñ bi xool ko wax ne nañ ko tasaare ba génn dëkk bi, buñ bàyyi kenn. Daane képp koo xam ne man nga ko bu agsee bu ci xeeb dara ci teraanga, waaye loo ci man it danga ko def. Bu fekkee mënoo ko nag na nga dem fekk fu teraanga am nga dem jëfandikoo ci, mel na ne att ku teral di nga. Kon loolu mooy la jiitu ci màggal yi. Kon bis bi la, bis la boo xam ne Serigne Touba ko digle, daa ko defal boppam ba Yàlla def suñu borom def mu ñibbisi Touba. Bi mu ñibbisee Touba itam ak Cheikh Mouhamadou Moustapha wéyal na ko sëriñ bi daa defee, mooy kenn ku ne di ko màggal ci sa kër ci bis bi. Sëriñ Abdou Khadim Mbacké daana nett ne Sëriñ Mouhamadou Moustapha moo ko wax ne ko sa baay de nee na ma àjjana amutu bis, waaye buñ demee ba ëllëg ba àjjana suñ borom ma bindoon adduna te faraat ko, xam na waxtu wa bisu màgg gi daa agsi. Saa su bis bi agsiwaatee kenn ku ne da nga yëg xéewal gu dolli ko waat ci yow goo xam ne màggal gi la ko may. Kon loolu bis la boo xam ne kon la Serigne Abdoul Ahad Mbacké waxoon rek ne mooy suñu bisu fête indépendance. Kon màggal gi mooy dëgg dëgg fête indépendance bu Sénégal, ndax bu Serigne Touba demutoon ci géej gi duñ jot suñ bopp. Kon nëga ni na nasaraan yi seeni pexe sotti na ba réew mépp ñu def nekk ay tanasur, te sëriñ bi naan law tanassartu la daxaltu naar wal iyaasu billahi taala. Kon bis bii moo tax Sénégal moom seen bopp, moo tax ñu jot seen bopp, moo tax ñu amee xéewal, lépp lu ñu am rek ci bis bii lañ ko amee. Kon la sëñ bi waxoon rek, ij'al rujuhi ila xami saadatana wal takfina yawma jamihil xalqi niiraana. Kon nag noonu rek la demee. Mboolem ku fi mas a nekk Serigne Touba itam bu agsee nga fàttali ko. Ak Cheikh Mouhamadou Fadil nag bi Yàlla defee mu nekk Serigne Touba moo ko tuxal si indi ko Touba, taalib bi yëpp di fi daje ba nii. Bokk na ci waxtaan yem ci njëkk wax bala azimuhu bi tilaawatil Qur'aan, moo ci indi njàngum Alxuraan mii ñu def. Kon bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dikkee wóyalaat loola, wax ne nañ koy def ñaari kaamil, benn bi ñu jàngal ko def ko addiya Rasulullahi, ba jeex ñu def ko addiya Serigne Touba. Ginnaaw mi Cheikh Abdoul Khadir wóyal loola. Bi Serigne Saliou Mbacké dikkee nag la ko def ñetti, la joxe ndigal ne nañ ko def ñetti kaamil, benn bi ñu sarax ko ñaanal ko mu yàgg fi. Loolu mooy ndigal li. Ginnaaw moom itam ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké wéyalaat ko noonu. Ginnaaw moom itam ak Cheikh Sidi Mokhtar wéyalaat ko noonu. Ginnaaw bi ba ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw, Yàlla na fi gën a yàgg te ànd ak wér. Moom itam di yeesaan ndigal li fii ak ay bis incha allah dana waxal boppam adduna sépp dégg li nga xam ne mooy lim santaane ci màggal gi. Ndax lam daa wax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara rek, kàddoom moo gën suñ junni kàddu, waaye ñu itam kàddoom moo gën suñ junni kàddu. Kon bis bi rek lañ doon fàttali ci loolu, ndax programme bi moom lépp wax nañ ko ba noppi. La ca desaat rek Mooy ndigal li nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy fàttaliwaat ci dëkk bi ci Touba. Ndax dëkk bi Sëriñ Touba dafa taalif xasida Matlabul Fawzayni, mu li ngeen di tuddee tey plan directeur bu Touba, Matlabul Fawzayni la. Boobu Sëriñ Touba ngi toogoon ci mbaarum gattax, waaye booba lépp ngi ci kanamam. Ndax sëriñ bi daa wax Sëriñ Touba gis bi dafa ñeex, gis bi dafa neex. Matlabul Fawzayni amul dara luy am ci Touba loo xam ne boo demee doo ko fekk. Wajbu lahal xayra min al jihaati asiti wak fiha an afat moo fi indi xeewal yi. Wa xajjatan liman bi don fin irtada wa xujjatan ala muxaalifin xadaa. Kon ku ne ci dëkk bi te wayu woo ndigalu suñ borom itam, na nga xam ne moo nekk xujja ci yow, mooy xujja ci yow bu ëllëgee. Wa man fa an li kulli haadin muslimi wa madfan an kulli aadin mujrimi. Kon ni fi lu baax baaxee la si bu xat daa wax na Sëñ Mudu Saa da ko ne Sëñ Tuubaa de nee na ma jaamu yàlla baaxee na fu ne, waaye sakkaneen Tuubaa. Waaye kon ni fi lu baax yombe, ku fi deful safaani noonu la demee. Kon nag loolaa war a sëriñ bi dénk njabootu Cheikh Ibra gi li nga xam ne mooy sàmm war may dëkk bi. Ndax kilifaam yoo fi jëkkoon yëpp tàmbalee ko ci doomi Sëriñ Tuubaa yi ba agsi ci moom, ku fi mas agsi lay gën a nekk sa yitte mooy aar dëkk bi. Ndax li fi le sëñ bi laa waxoon rek, liñ fi tere daa fekk yàlla tere ko, Rasulullah tere ko, Sëriñ Tuubaa tere ko, mu du ko yeesal. Cheikh Mouhamadou Mountakha itam tereem yëpp génnut li nga xam ne kilifaam yooyu tere woon nañ ko fi. Kon nag ñoom ñi ngi ci, waaye mu yeesal ñoo xam ne dëkk bi kat képp ku dëkk Touba boo demee ci beneen dëkk danañ la xoole beneen bët ngir dëkk nga dëkk Touba. Kon na nga xam ne la la may loola moo tax waroo mel ne waa dëkk yëpp. Kon nag ñoom itam sëriñ bi leen ci soññ lam li muy dolliwaat ci ndigal la rek mooy 120 000 bi daa wax Sëriñ Amdi Xadi mu xam ne dafa bokk ci seen liggéey, ndax sëñ bi dama ko yónni ñetti yoon ma di ko fàtte. 120 000 bi Sëriñ Saaliwu ko defoon, Sëriñ Saaliwu moo ko defoon, mu wër dëkk bi. Lam ci jublu woon itam xam ngeen ko, ndax xam ngeen ne ak Cheikh Mouhamadou Fadil bi muy nattulu dëkk bi joxoon ndigal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, noo ko waxoon ne ko tàmbalee ko ci sama kër, ñu xaaj kër Sëriñ Fallu. Bu ngeen gisee dëkk bi mbedd yu mag yi ni mel na ni bu amutoon, xam ngeen ne ko ñoom gisoon nañ du sori, ndax dëkk bi day màgg. Comme day màgg nag te Sëriñ Tuubaa dafa woote, ndax dafa waxoon ne ku fi sam xel indiwut saw xel dina la fi indi. Kon am na ñoo xam ne àddina leen fi indi, am na ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa leen fi indi. Ku ñëw nag da nga àndaale say aada, aada ya nga bàyyi woon ci bitti moo ko fi àndaale. Moo tax itam faaw nit ñi ñu leen di teg ci yoon, ndax aw nit kenn du leen jiite ba noppi di leen ñeme ragal wax dëgg, ndax bu yàggee rek faw daal lay indi ci am ci dëkk ba. Moo tax 120 000 bi suñ daam boo demee na nga wax leeral wax suñ am di ne ko sëñ bi nee na ci seenub liggéey la bokk, ndax am na ñu tàmbali dafa tabax, waaye képp ku fa tabax da nga xam ne amoo kër. Ndax suñ saa yu lam ci waxoon dafa xalaat bu xóot la, day gudd, waaye dafa waxoon ne buñ doxaatee fii 20 at dëkk bi dana mat daanaka 10 million boo ko boolee ñi màggal si. Mu ne boobaa nag ndox mi war a dugg si ci dëkk bi ak ndox yi war a génn dëkk bi boo fu mu jaar ak oto yi nit ñi dana jaaxle. Kon loolu na ngeen xam ne seen liggéey la. Képp ku fa tabax kër daal na nga xam ne amoo kër, ndax 30 bii wër dëkk bi xam ngeen ne bañ ko fi def boobu Tuubaa tuuti na, ay téeméeri kër la, waaye seen xalaat bu sori moo tax ñu indi ko. Corniche bii de gis ngeen bu fi amutoon. Kon loolu na ngeen ci def yitte, boole nañ leen ak Sëñ Abdou Lahad Ka, ndax sëñ bi moo ko natt lu ba ne bu fa kenn jege, waaye ba yëg ne ba nëgë ni yëg ne am na ñoo xam ne ña ngi koy dagg. Kon nag ku fa am kër na xam ne moom na xam ne foofu du kër, ndax loolu réserve la boo xam ne ay yoon la war a indi ci biir dëkk bi ak ndox yu war a génn ci biir dëkk bi. Ba ca des it ñu ngi koy jëmale ci Sëñ Abdou Lahad Ka mi jiite commune Touba bi. Sëriñ bi nee na mi ngi lay yeesalaata di la fàttali Ndigal li nga xam ne joxoon na la ko muy itte ju ko ñor, mooy li jëm ci gono yu tuuti yi nga xam ne amaguñ 18 at ba noppi di dawali sareet. Bëgg na nag nga ànd ak police ak gendarmerie ak ñeneen ci war a jàppale yépp ñi def ci yitte ku ko amatul 18 at bu mu dawalu sareet, ndax lu ko yées ku ci toll ci jàng nga war a toll, ku ci toll ku amagul 18 at jàng nga war a defe. Te Sëriñ Tuubaa loolu laa digle, daraa wax ne ñi ngi leen di jox ngir sama jëmm, kuñ leen ci jox na ngeen leen toq yar leen te jàngal leen, waaye waxuma ngeen dajal leen def leen dag. Kon ko amagul 18 at kenn wóoru laa jariñoo la dawaloo ay sareet wala la wut loo am koom, ndax tollugoo foofu. Nañ dem njàngi ba am waxtu kon nag loolu nañ ci def yitte, ndax Touba dëkk la boo xam ne ni muy màggee ëpp na, ndax dëkk boo xam ne 18% lay màgg par at. Bu fekkente ne waajuruñ ko nit ñi jàngi xam la ñu war a xam, loolu daanaka àdduna ju tukki lay doon. Dëgg la nag Sëriñ Touba aar na ko, waaye li ci suñu warteef ci aar ko ak sàmm ko nañ ko def. Kon nag loolu nañ fexe ba balaa màggal gi sax nañ ko daal tàmbali nu mu gën a gaawee rek. Koo matul 18 moom bu mu dawal te sari ci dëkk bi, ndax loolu day yàq jikkoy nit ñi rek. Kon bu loolu jàllee na, kon ma jeexale ko rek ci kuréel gi nga xam ne mooy tudde, moom lañ tudde Fariqul Xubara, di leen wax ne ndigal li nga xam ne jox nañ leen ko te laaj ci sëriñ bi ndigal ba noppi, ngir xam ne àdduna day dox, Sëriñ Tuubaa noppi na ci lépp, waaye li ñu ci war ci sàmm ko ñoom itam nag kon comme jox nañ leen ndigal nag nañ ci def yitte te xam ne du liggéey buy taxaw, ndax yoon wi kat ku nekk na nga gisee yoon wi, ku nekk na nga dégg Sëriñ Tuubaa, ku nekk na ngay atte. Léeg-léeg da ngay dégg ba dégg wax joo xam ne yow sax da ngay tiit, te Sëriñ Tuubaa xam na ne ku ne xam na ne ku bañoon a bokkaale la, fu ne bind na ko, fu ne wax na ko fa. Kon nag buñ demee bay wax naan Sëriñ Tuubaa yàlla la te kenn mënu ci dara, ndax ku xas doonub taalibe Sëriñ Tuubaa nee woon yoon wi génn bokku ci, ndegam yoonu génn bokku ci nag ku nekk na nga dégg sëñ bi. Moo tax yéen it loolu ci seen liggéey ci la bokk. Moo tax ñi ñëw ci màggal gi itam mboolem rajo ak télévision yi jox nañ leen ndigal, képp ku fi ku ci ñëwate waxtaan yi ñuy def ci Sëriñ Tuubaa dee leen ko segg di xool boroomi xam-xam yoo xam ne la ñuy wax dëppoo naa njàngale mu Sëriñ Tuubaa ñu di ko wax. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñooy journaliste yi itam dañ am nañ ci responsabilité, ndax koo xam ne xamul dara ci yoon wi wala xamul dara ci Sëriñ Tuubaa, wala boo ko laajee nam déggee sëñ bi na la lay waxe te fekk loolu bokkutul la am ñu ne murid yi te amut, loolu mat naa bàyyi xel. Kon loolu dem ci seen liggéey la, yéen itam na ngeen ci def yitte, def ci doogu, def ci taxawaay, ndax ni responsabilité boo xasee ne ci sa kanam bu ci xool lu neex nit wala lu naqar nit, dee ci xool ngërëmu Sëriñ Tuubaa ak bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa. Jeexale ko rek nag ci li nga xam ne mooy yitte Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu jëm ci liggéey bii di jumaa ji. Ndax jumaa ji xam ngeen cosaan li ca la huktub salaatan maa salaamin bi alihi wa asaabihi waccal bihi masjidi rahba, ca maayum ba fa la ko suñ borom maye jumaay Tuubaa ak jumaay Njaaréem. Boo doon xool 1990 ak léegi 300 jumaa am na ci dëkk bi, junniy jàkk am na ci dëkk bi, ci loo xam ne ëppagul fanweeri at ak nangam. Kon Tuubaa ni muy màgg dafa ëpp, waaye jumaa ji nag mooy ji nga xam ne nag ci moom la Sëriñ Tuubaa digle, mooy jumaa ji nga xam ne ci lu benn tawil, na ma ko Serigne Cheikh Serigne Saliou Mbacké waxe woon rek, ci lu benn tawil mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa. Ndax Serigne Touba moo woote woon bis ci njaareem, fekk booba sëriñ bi Serigne Mbacké Bousso la digaloon, moo bind lettre demande autorisation bi. Ndax xam ngeen ne sëñ bi du tàllal loxoom ku dul yàlla.
Ma du ñaan dara yi lu sunu Boroom katabtu fi bahri anni laa amudu yadi ila nasara abidil ma'i wa tini. Sëñ Mbàkke Buso moo bind lettre demande autorisation bi. Ba mu noppee sëñ bi bind ci mustaktibu haasihil huruf kaatibu haasihil huruf, ndax fekk na suñ borom may tubaab bi lépp luy mën ci gàllankoor def nañ ko. Waaye sëriñ bi ma saa wax Cheikh Mouhamadou Moustapha ne ko ci bokk na ci yi mu ko mujj gis mooy biñ dindee autorisation bu njëkk ba, ne ko jumaa ji nañ ci góorgóorlu te def ci loo mën ak loo mën, ndax lu sotti la ba noppi kenn mënu ko tee am, Yàlla suñ borom jox na ma ko ba noppi. Ne ko nag képp ku ko bëgg gàllankoor, bu dee borom ndombal tànk danañ waxtu ndombal tànk la, bu dee kaneen nit lëf dana ko gaar loo xam du ko tal. Cheikh Mouhamadou Fadel dégg ngeen ko ñëpp, mi ngi ci bande yi ba na gën, dégg ngeen mu wax ne sëriñ bi leen woo leen woowoon wax leen ne leen jumaa ji dem moo ko suñ borom mayee, malaayika yi ñëw ne dañ ko bëgg moo ko defaral, sëñ bi gàntu. Jinne yi ñëw ne ko dañ la ko bëgg a liggéeyal, mooy leen damaa amul njaboot, kon sëñ bi dañoo bëggoon a dimbale. Ba ko sëñ bi taxawalee itam ak Cheikh Ibrahima Fati adudihi al ayman la jiital, wax ko ne ko nekkal jëwriñ ji, ne sëñ Mbàkke Buso xiblaal ko, ne ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak sëñ Balla Coro nañ doon say ndaw sa digg ak tubaab yi. Sëriñ Massamba ak Cheikh Mouhamadou Fadil mooy leen dem leen ci carrière ba. Fekk na wax na Cheikh Mouhamadou Fadil ay at mu ko doon bind ay leetar di ko laaj ndigal, sëñ bi tontu ko. Ba sëñ bi diglee jumaa ji ne woo ko ne ko ndigal li ma daan laaj di mooy jumaa ji, ku ñëw na la ci fekk, ku dem na la ci bàyyi. Ci 1926 nag ci la sëñ bi xëy woote ci njaareem, woo taalibe bi yëpp, wax sëñ Malick Ndiaye mu woote ba ñëpp daje. Mu daal di wax kàddu yi may bëgg a wax, daan ne maa ngi leen di bëgg digal ndigal loo xam ne fépp waay jëm nag fuyu bale, mooy lépp lu ngeen bëggati wala lépp lu ngeen sumbati, rawat na lu mel ne néegu Yàlla bii, na ngeen ci góorgóorlu bu baax def ca la ngeen man ak la ngeen mën, te lu ngeen ci mënu ngeen dem laxasaay am wuti ko ci anam gu sell, te foo ci seen kattan yam ngeen toog xaar ko ci seyci Allah ba'da usri yusran. Daan tarikki nag maa ngi leen di wattalikundoo lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo it daa leen xañ seen ngor, xañ leen seen jum, tilimal seen diina. Daane ñett yi nag li jiitu ci lu koy maye mooy moom sa bopp, man sa bopp ak ñàkk sa bopp. Li jiitu ci lu koy xañe nag mooy ñàkk mën a sa bopp ak ñàkk xam sa bopp ak ñàkk ñàkk sa bopp. Daana na nga fexe kum daana ñetti jikko yi nag képp kum ne ci yow na nga góorgóorlu fexe ba na nga fexe ba bu tàggoog moom. Képp koo xam ne nekkul ci it na nga fexe ba laxasaay wuti ko. Daana la jiitu ci la koy maye rek mooy manal sa bopp, la jiitu ci la koy xañee it mooy ñàkk mënal sa bopp, wala ngay jël sa yitte di ko wéer bindee fi, ndax ku la mënal sañal la, te boobaa Yàlla na kala war a sañal. Loolee nag loolu la yoonu jël def ko bind ba naga ni lépp luñ taxawal rek ca lañ ko taxawale. Ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ñëw, bi mu dikkee songu jumaa ji, tubaab yi teg ci gàllankoor raay bi, xam ngeen nam demee lépp. 1500 la Cheikh Mouhamadou Moustapha taan, yooyu yëpp bokk na ci sart yi ko tubaab yi tegoon ngir bëgg gàllankoor yi fi, waaye mu teg ci jomam tam wóor ko ne lu ko Sëriñ Tuubaa wax dara mënu ko te am. Ba fondation jumaa ji ba mu yëkkati ko, suñ borom def ab liggéeyam mat. Minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadullah alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasir. Ak Cheikh Mamadou Fadil Mbacké ñëw, ba mu ñëwee itam xam ngeen ne nanguwul sax dëkk ci ab tabax, néegu ñax lay dëkk, nanguwul ko tabaxet ne li fi ndigalu Sëriñ Tuubaa li àggut.
Gor ay dëkk ne ko Cheikh Mamadou Moustapha defe woon ay tooli àllarba, mooy mu gor ay dëkk ay Touba Bogoog Madina boobu jiitu na ko ak yeneen ak yeneen. Boole murid yi boobu yoon wi doole ji àggugut fii, waaye ay xeer lañ daa yoonoon ndokk diggante ndokk ak fii matu 10 kilomètre, waaye jege na ko ay juróom-ñaar jàpp juróom-ñetti kilomètre. Nit ñi di ko teg ci seen bopp bi ba agsi fii. Kon yoonu murid xamul kiris, xamul jamono ju naqari, ndax seenu pëstéef ak seenu dogu li ñuy wax al himmatu aqta'u min as-sayfi, koo bëgg a natt xool ko ci yoonu murid. Ba Yàlla def Cheikh Mamadou Fall taxawu ko ba jumaa ji sotti, ba mu jiite ko ba ubbi ko. Ginnaaw itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw, ba mu dikkee itam la jëkk ci liggéeyam mooy miire jumaa ji ngir sa gën a sàmm worma ji. Defaat fi liggéey yu bari, bokk na ci Daaray Kamil, bokk na ci université bii ñu wax tey mu tàmbali ba defa tabax yu bari, bokk na ci yokk jumaa ji, boo xamante ne tëli yeeg yi ci des yëpp nag ak yi mu fi def nga xam kenn xamul nu mu toll, raxas dëkk bi ba mu set, te toju marché Ocass bi defaraat ko. Loolu lépp rek mooy li may wax ne ba mu koy toj ñëpp jàppoon nañ ne metti woon na ci nit ñi, waaye bi mu noppee xam nañ ne lim leen fi defal li neex li ñu suñ borom di wax ci alxuraan maa nan sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha, loolu la ci am. Ba Yàlla def suñ borom def ab liggéeyam mat, ak Cheikh Abdou Khadre Mbacké ñëw fukki weer ak benn la fi am, bokkoon na ci aw naalam daara ji Cheikh Mouhamadou Mountakha taxaw tey, Serigne Cheikh Moussa Abdou Khadre waxoon na ci moom. Ba Serigne Saliou ñëw, ba Serigne Saliou dikkee kooku fàttali ko Tabaski gëm fi njëkk a fekke, waxtaan moom ci njëkk a wax mooy naal wi nga xam ne sama ñaari kilifa yi bàyyi woon nañ ko fi laa fas yéene tàmbali àggale muy jumaa ji. Mu def ko nii mu ko def ak yeneen liggéey ca toppaat yépp, waxuma xel koo mag yi mu def ci dëkk bi, assainissement moo ko tàmbalee ci loxol boppam, lamp yi éclairage public moderne bi moo ko fi njëkk a def ak ci lu baree bari. Ba Yàlla def 2005 ci la woote woon ne dama bëgg a defar dëkk bi, ndax boo fekk na xaar na ci état bi lu yàgg defaruñ ko, mu xëy mu dajale 10 milliards woo ci taalibe Sëriñ Tuubaa ne dama bëgg defaral sama bopp dëkk bi. Ba Yàlla def moo dajale xaalis bu bari, suñ borom def jotu koo tàmbali na Serigne Touba defoon rek ci jumaa ji, ndax sëñ bi bi mu ñibbi si Touba dajale woon nañ lu ëpp 5 millions, 5 millions woon ci compte ba, waaye bu dul loolu itam amaan na leneen lu ko xaw a jege loo xam ne woon ci biir kër ga. Ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw, bi mu dikkee it ñëw ci waxtu jafe, ndax la daloon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko dal, ndax ku daa gis Sëriñ Tuubaa ba gisatu ko, ndax ak Cheikh Ibrahima Fati waxoon maam Cheikh Ibra rek ne ko Ibra Fall waneelu yoon, ndax lëndëm gu gën a métti gi amoon mu amaat, ndax ki daa gis ba gisatut googu lëndëm moo gën a métti, ndax ku daa gis Sëriñ Tuubaa gisatoo ko, koo bëgg xoolal day métti jëw. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñëwi foofa, bi mu dikkee itam moo dajalewaat yoon yëpp, seeti fekk ñëpp, seeti ñëpp, dajale yoon wi ba ci liggéey bii ñuy def tey Yàlla def na ci xalaatam lu jóge woon. Defar fi ay tëli, bokk na ci diggante Daaru Xudoos kër Sëriñ Souhaïbou, bokk na ci tëlib guy mbind bi, bokk na ci tëlib Daaru Minam, bokk na ci tëlib Asalim ak Baxdaat ak yeneen yu bari yoo xam ne tàmbali na ko fi ak ci jumaa ji li ko wër ba def ay liggéey. Ginnaaw itam ak Cheikh Sidi Moukhtar ñëw, bi mu dikkee itam ak fa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak àggale woon yemoon, mu tàmbalee fa ci liggéey bi mu fi liggéey ci jumaa ji, muy ñaari sooroor yi ak yee salaat gi ci biir. Bokk na ci itam naal wi nga xam ne Serigne Saliou bàyyi woon ak fi, muy kër Serigne Touba gii ci Darou Manane, mu def fa ay bâtiment yu mag ba kër ga mel nii mu mel tey. Bokk na ci itam kër gi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara fa laa mujj ànd ak moom, mooy fi mu de joxoon Serigne Cheikh jëmb, mooy kër Baye Fall ci Iliport, moom itam ci biiru xilaafam ci la Yàlla def mu àgg.
Bañ sotti bañ jébbal ko. Masaalikul Jinaan itam mu liggéey ko ba finition des ci, Yàlla suñ borom def ab liggéeyam mat. Ñoom ñëpp Yàlla na leen Serigne Touba fay, te wóor na ma ne fay na leen fañ nekk moo leen dàqal fi ñu nekk. Ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëw, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Àndoon ak ñoom liggéey bi, jaay léppam. Danaa wax naan sama kilifa dama koy bàyyi sama bopp, bàyyi ko boppam. Ànd ak ñoom, maa ngi fàttaliku ci baat yi mu mujj wax, nga xam ne gisaatuma ko fi mu nekk Sëriñ Tuubaa, dane ma li may def daal mooy damay sacrifice sama bopp ngir Sëriñ Tuubaa. Kon moom xilaafa gi, loolu suñ bi wax ne safaru masasin jësaan lii ak pay la ci moom, ndax kilifaam yooyu kat di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di Cheikh Seydou Moukhtar, bi fi Sëriñ Saliou bàyyi ko, am na ñoo xam ne ñëwoon nañ bëgg jébbalu si ñoom, moo leen loolu du nasu bi, ñu ñëpp nañ jaayante dem ci Sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Bu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waxee it ne dama bëggee ñëpp ku ci ne joxe sa xalaat, da ko ne benn nos képp fi ne mooy yaay jiitu loo xalaat wala loo wax ñu topp si ginnaaw. Kon lii mu am tey loo ko Sëriñ Tuubaa fay la. Kon Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Moom itam bi mu agsee, xam ngeen ne fekk na fi ay ñaari sumb, mooy li mu doon àggale ci Jumaay Tuubaa ji ak Masaalikul Jinaan, mu àggale ko ba ubbi ko, inauguré ko. Waaye mu wax nag ne bokk na ci li Sëriñ Mbàkke bu soxoon ne Sëriñ Tuubaa ñetti naal lañ xam ci lu mu fi bàyyi woon. Benn bi mooy yoonu Makka. Yoonu Makka wi maam Cheikh Anta ak Sëriñ Mbàkke Buso ak Cheikh Mamadou Fadil ñoo ko defal. Ba ca des mooy daara joo xam ne fu ne la nit di bàyyi ko di ñëw di jàng, dafa jàng si. Cheikh Mamadou Mountakha sumbu université bi mu nekk 37 milliards. 37 milliards bu ko ñëpp déggee dañoo tiit, waaye boo dañoo xamul Sëriñ Tuubaa, ndax ba Sëriñ Blaat wootee milliard bi boo daf fekkoon Sénégal nekk ci crise bu metti, mooy loolu ngeen doon dégg ci jamonoy Abdou Diouf ba xam am ngeen ko damay may ju baat tubaab bi. Ministère des finances ba fi nekkoon bi Sëriñ Blaat waxee ne la ma doon laaj 1 milliard 500 bu mat na, gëmu ko woon, da ko vérifié ci banque yi ba gis na xaalis bu am na. Man daal murid jaaxal nañ ma, ndax fii réew mi toll ci crise, ñun état bi sax mënatuñu am dara, Sëriñ Blaat dajale 1 milliard 500. Moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha xam ngeen ne dafa tàmbali université, crise duggaat, mooy corona bi fi amoon, dara doxut, waaye université taxawul benn yoon. Kon mbirum Sëriñ Tuubaa nañ ko natte foofu. Kon ku somb université 37 milliards mu àgg, Sëriñ Tuubaa joxañaat la ne la sa yitte jëpp na nga ko jëmale ci jumaa ji. Kon ñun ñëpp nañ xam ne yitte ji du ñaar, du ñett, du ñeent, yitte jëpp mooy jumaa ji. Na ci ñëpp gën a defaat seen yitte, ñëpp a ngi ciy def seen yitte sax, ndax ko ne xam na ne boo ko sëñ bi waxee léegi li fi dajee woon, képp koo xam ne xamoo nu mu demee dana la jóge kaw. Waaye Yàlla def na kon nañ xam ne lu ci waay def rek Yàlla def na, ku ne xam na ne kon na ci ñëpp gën a góorgóorlu, xam ne yitte yi du ñaar, du ñett, du ñeent, lépp sëñ bi nee na mi ngi ko jëmale ci jumaa ji, ndax joxuñu Sëñ Tuubaa ci moom. Kon nañ maase ci takk tax laxasaayu, xam ne na taalibe bi yëpp seenum xel dal, xam ne jumaa ji buñ ci jëmee rek xéewal am na, seenum xel dal te xam ne la Sëriñ Tuubaa waxoon rek, suñ Saaliw mas na ko fay nettali, doomu aadama ñaari biir la am, biir jëmmam ji ak biir bàmmeelam. Mu ne biir jëmmam ji bu mu ko itteel, ndax Yàlla mi ko sàkk moo koy warlu la ca dem. Wa min dabbatin fil ardi illaa ala llahi rizquha. Mu ne biir bàmmeel nay itteem, ndax lu mu fa jëfut du ko fekk. Kon ñu ne tam nañ xam ne Sëriñ Tuubaa defaral nañu démb, defaral nañu tey, te mooy defaral nañu suñu ëllëg. Saa suñu xëyee suñu ëllëg mooy dàq suñu tey. Loolu nag du ñun, Sëriñ Tuubaa la. Kon ne ñëpp gën a laxasaay, gën a takku te gën a def yitte ci màggal gi ak jumaa ji, te xam ne lu ci waay bëgg rek da yomb, Ndax duñu Sëriñ Tuubaa la. Ndax Sëriñ Saliou daa wax ne màggal de organise ko day nur lu jafe, waaye lu yomb la. Ndax neen taalibe bu ne dana fexe ba këram jag. Kon benn taalibe boo xam ne yaa ngi xaar sax màggal ci kenn amut ku dul Sëriñ Tuubaa, te màggal gu agsi day dàq ga weesu woon. Loolu kon mbirum Sëriñ Tuubaa, kon nañ ci def yitte. Xam naa ne maa ngi jeexale foofu kaddu yi. Bu ma noppee nag dinaa jox Serigne Ousmane mi nga xam ne moo jiite comité organisation bi. Comme ni ma ko waxee, at ma ma ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara tegee sama loxo laa ko jiitoon ba nëgë ni, waaye mosuma am dara lu ma naqari ci moom. Mu joxe kàddu yi sant ak ngërëm yi ak yi nga xam ne fàtte naa ko mu wax ko. Bu noppee Cheikh Abdou Lahad Ka mi nga xam ne moo jiite commune dëkk bi dana leeral li nga xam ne moom la ci war a wax ci kàddu. Bu noppee Sëriñ Daam Sodo wax. Bu ñuy jeexal nag Sëriñ Bassirou Mbacké mi Sëriñ Moussa Bassirou am na kàddu yu ma ko waxoon mu fàttali ko ci rawatina nit ñi ñi indi mooy sëfoor yi, ndax accident yi at yi day bari lool. Def nañ fay autoroute tali yëpp ñu ngi koy defar, waaye nit ñi nañ xam ne borom yi njaboot, borom ñu yori kër la yor. Kon nañ def ndànk te xam ne la Rasulullah waxoon ci xadis ba ne nit du faatu loolu daa lekk wërsëgam. Kon loolu itam dana ci wax ay kàddu yu seere. Ñuy nuyu bu baax nag Serigne Moustapha mu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Moo tax bi mu agsee bëgg jóg ne jërul nga di ko dagg, dama ko ne seere la, ndax yàlla def na ba ma Sëñ Bara di jox liggéey bi ci kanamam la, umu ci dara lu ko mos a ump. Lépp ñoo ko daa ànd booba, ñoo koy ànd ba nag nit ñu koy seere suñu cant ak suñu gërëm. Ndax fu ma waajuram tegoon rek teg na ma fu ko ëpp, fu ma waajuram tegoon rek teg na ma fu ko ëpp. Saa soo ma saan agsi Sëñ Bara moom bu ma agsee la muy njëkk def mooy day tëj néeg bi génn ñëpp. Kon ñu ngi koy siyaar di nuyu ñëpp, sant ñëpp, di ñaan màggal yi ñu àgg ci ak jàmm, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.